Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci yéenekaay yi. Nanu sang réew mi balaa réew mi duñu sang. Réew maa ngi noo tàmbalee sang accident yi mel ni tull ak mala ci réew mi. Ubbil yéenekaay yi. Moom kay fi mu toll nii mbir mi kenn xamul lu mu niru. Yéenekaay bi ne accident yi li moo am ci askanu sunu gaal bari na lool ci réew mi. Accident ba accident jeex, accident bi am biig ci guddi ci yoonu Tiwaawoon wa jóge ca Thiès. Accident du ko gën a metti. Yéenekaay bi ne ab kaar, ab mini kaar ak kub camion nga daje, di ñetti wata yu daje. Yéenekaay bi ne mu nekk mbir mu metti lool, kaar ba daanaka daa xar ca digg ba, genn wat ga laaweeku. Yéenekaay bi ne camion ba kees ga laaweeku, minicar ba itam daa dee moxoñoo. Ubbil yéenekaay bi. Juróomi nit daal di caa ñàkk seen bakkan ca saasa foofee ca lam-lam, fa la jëf ji xewe. Yéenekaay bi ne ci route nationale numéro 2 diggante Thiès kaay jàpp Tivaouane, fa la accident bu metti bu rëy bu doy waar boobu xewe. Waaye yow, accident yu métti yi am ci askanu sunu gaal, lu coo pexe, lu ci solution, ku ko xam na ma ko wax. Cëy lii kenn xamul lu mu doon. Beneen accident, yéenekaay bi ne moo amati fa nga xamante ni moo di ca Mermoz. Ubbil yéenekaay bi. Sacré-Cœur, ab camion moo dalati ne ci xës ni gàjj ni gajar ci kaw li nga xamante ni moo di ab jakartamaan. Yéenekaay bi ne faatati nanu jakartamaan, chauffeuru camion ba faat na jakartamaan ba foofee ca Sacré-Cœur. Yéenekaay bi ne bu yàggul dara rek jëf ju ni mel xew na foofee nga xam ni moo di ca kawoon ca Kaolack. Moom kay mbir mi doy na waar, metti na lool. Wala chauffeuri camion yi fi mu toll ni tembe moom mbir mi kenn daa xamatul lu muy nuru ci ñoom. Mbir mi ñàkk a daw ndànk la, gëmmentu la wala ñàkk a qualifié, lu ci am ba des moo di mbir mi doy na waar. Beneen mbir mu doy waar te metti lool am fële nga xam ni moo di ca Kër Massar. Yéenekaay bi ne waa ji ci jëmi boppam moto pompe la doon defar ngirub koñam. Yéenekaay bi ne daanaka mu mel ni ku faatu ci jixaat, ndax da doon dimbali ab koñam ngir ndaxuy taataay mbënn mi nga xam ni moo leen sonal la jël leen witt. Mu doon fexe évacuer li nga xamante ni moo di ndox maag moto pompe ba, taal moto pompe ba, courant ba wàcc ci kawam, mu faatu ca saasa. Ka nga xam ni moom la ñu xëyati fekk mu faatu, yéenekaay bi ne ma nga dëkk ca Caaray Kaw. Yéenekaay bi ne moo di waa ji am lu tolloog 30 at. Ubbil yéenekaay bi, danoo xëy fekk mu daa dee ñàkk bakkanam, moom boroom 30 at. Yéenekaay bi ne la nga xamante ni moo ko faat du lenn lu dul buum nga nga xamante ni moom la takk ca baat ba, daal di sandaamtal boppam. Moom lu ko metti, ana lan moo waral sabab mu def jëf ji ni mel? Yéenekaay bi ne xamagunu lu xew, waaye daal ñàkk na bakkanam gannaaw ba ma xaroo. Ka taxawoon pare ngir tayle bakkanam, ka taxawoon pare ngir joxe bakkanam, kooka Guy Marius Sagna lay wuyoo. Yéenekaay bi ne yokk gi nga xamante ni moom la ñu yokkoon dund gi moo génnan doon ca wax. Yéenekaay bi ne ñu daal di ko mën-mënee, daal di koo jàpp ni ñu ko yóbboo ca kaso ba nanu ko génnee. Yéenekaay bi ne lépp doy waar, tekat li tax waral sabab mu bëggan leen a jaay boppam du lenn lu dul dund gu seer gi nu yokk. Yéenekaay bi ne ka nga xam ni moo di Assome Diatta, di jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu woowu, moom ministre bi fexe na ba dajeek ña nga xam ni moo di délégué yi ñenn ci quartier yi. Yéenekaay bi ne la mu wax ak ñoom moo di xam leen li nga xam ni moo di prix dund gi, xamal leen la moo jar ci li nga xam ni moo di bitig yi, waaye itam xamal leen prix bi nguur gi joxe ngir nu mën kaa jënde. Moo ndax xawma da ko doon jëndam déet. Yéenekaay bi ne El Hadji Condé taxoon ripp ci wàllum trafic de passeport yi. Yéenekaay bi ne El Hadji Condé moomee jàpp nañu ko, yóbbu nañu ko sous mandat dépôt. Wax ci wàllum coronavirus, yéenekaay bi ne fi mu toll ni tembe ma ngaa rës di wàññeeku ci askanu sunu gaal bu baax a baax a baax. Ubbil yéenekaay bi. Kaay grave yi ñu doon dem bay am daanaka lu tolloog 100, yéenekaay bi ne fi mu toll ni 20 kaay grave la ñu am. Faatu yi ñu doon am ba daanaka 30, yéenekaay bi ne fi mu toll nii ñaari nit yu faatu la ñu am. Yéenekaay bi ne daanaka daanañ am 1000 yu ko am, 22 nit a ko am ni ki démb. Kon nag coronavirus gaa ngaa wàcc, waaye nanu ñaan mu tàggoog jàmm ak salaam. Jàmm ak salaam ka ko dëkkee di ko dox ci yoonu murit, kooko Sëriñ Muntaxa Al Bachir Mbàkke li wuyoo. Yéenekaay bi ne dem na jaale ji ka nga xam ne moo di xalif général Njàmbe Daaru yu fi bàyyi ko, Sëriñ Cheikh Moussa Cissé. Yéenekaay bi ne Sëriñ Muntaxa Al Bachir Mbàkke jaale ji na ko, ka mu fa yebaloon mu yóbbul ko njaalam moo di Sëriñ Moustapha Al Akram. Yéenekaay bi ne mu daal di faa fekk ki nga xam ne ma ngay woo ci turu Sëriñ Aliou Cissé, di xalifam Njàmbe Daaru bu bees bi. Est-ce que prison ba nga xamante ni moo di prison Liberté 6, yéenekaay bi ne di fa ñu denc jigéen ña. Ubbil yéenekaay bi, fan leen tee ñoom jigéen ñi, benn jigéen a ca am doom, te biir prison ba la amee doom. Yéenekaay bi ne lépp lu jëm ci wàllum couche, serviette ak lépp lu xale ba soxla, ñoom nee ñu nuppi nañu ngir jàppale ko ko. Ma sampoon sama laaj di laaj doom joojee ndax prisonnier lam déet, ndax bu doonee góor dañu koo génne ci bitem déet, bu dee jigéen a ndax dañu ko faa téem déet. Lu ci am ba des daal moo di doy na waar. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Say laatiir bu baaxee rek bësal ma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Thiès Info mu leen doon may seen revue de presse nees tuuti ñu dikk ak yéen ci kawteef. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, amee tournoor Thiès Info. Voilà, ñu ngi leen di nuyu waaye itam di leen bëggee, jaajëfal leen, kontaan ci yéen ñëpp ñi nga xamante yéen a ngi ñuy teewlu.
Li nga xamante ni moom moo fi gën a rek fës ci wàllum kawteef, xanaa bu weesoo kooku ndaw soosu nga xamante ni dafa am doom ca prison Liberté 6 booy foofee noo denc jigéen ñi. Bu ko weesoo rek, dañuy wax ci mbir mu metti mu toy waar moo xamante ni duma laaj sax tey ndax naan ngeen kafem déet. Tey moom wax dëgg Yàlla xol bi neexul, ndax li nga xamante ni moom la sunu ba tegee di accident bu metti boo xamante ni moo am ci route nationale numéro 2 bii nga xamante ni moom moo bàyyi ko ca Thiès kaay waaxu jëm ca Tiwaawoon romb jàll. Yéenekaay bi ne li nu jot a gis, ndax noonoo demoon sax ci fee yi, ñun demoon nañ suñu tànk ba yegg ak assisté xool li nga xamante ni moo di accident bu metti boobu di ñetti wata yoo xamante ni noo dajee, kaar ba daal laawee ku tege fële, li nga xam ni moom moo di mini car ba état ba doy na waar, waaye itam camion ba kees gaa jukki xawee ku tege nële. Mu nekk lu metti lu doy waar. Mu mel ni car ba da doon doublé xëy na, ndax côté chauffeur ci boppam moom moo laawee ko, wala soit dañ ko doon doublé. Lu ci am ba des daal yéeme na te doy na waar. Léegoo léeg nag kaar yi ak mini car yi léegoo léeg dañuy njëkkante, waaye mbir mi ci ak guddi la xew, ba tax na kon lépp luy xeetu njëkkante yooyu xëy na mën nañ koo dàq ni xëy na kon njëkkante wunu, waaye daal mbir mi guddi la xew. Mu nekk mbir mu doy waar moo xamante ni am na xew fii nga xamante ni moo di ci Thiès kaay, ndax man Thiès rek lañ mën a wax, ndax diggante Thiès ak Tivaouane daanaka lépp Thiès la, ci route nationale numéro 2 bi di accident bu metti lool. Donc kon coow li fan la ne? Coow li fan la nekk? Fan la coow li nekk? Fan la problème bi nekk? Fan la jafe-jafe yi nekk? Ci xol yi la, ci tali bi la, ci oto yi la, ci nit yi, chauffeur yi la, wala fan la? Lu ci am ba des moo di daal doy na waar. Chauffeur si nanu gën a yaatal, nanu gën a yaatal chauffeur si. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tali yi nan ko xoolaat, waaye nguur gi nanu xoolaat tali yi bu baax a baax a baax ngir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur yi xam nañu caa dawee. Bu dee daa laaj yaatal nu yaatal, comme li benn jigéen waxoon, saa su nekk damay wax looloo ko waxaat, su fekkee daa yell ñu ber oto yu mag yeeg oto yu ndaw yi nu def ko, ndax mbir mi métti na trop, métti na trop, métti na trop. Tali bi yaatuwul, pant na, doy na waar. Kon coow li fan la? Kon coow li fan la? Lu ci am ba des daal nekk na mbir mu doy waar. Bu ko defee chauffeur si rek ñu bàyyeetiwaat xel, waaye ñi nga xam ñooy joxe permis itam ñu xool ñi ñu ko jox, responsable yi itam ñu xool ñu jëlaat seen responsabilité, parce que mënoo di dawal ba pare di nelaw, mënoo di dawal ba pare yàkkamti yenn yàkkamti. Oto malaaka la, am na nooy yàkkamtee, yàkkamti ji jikko, yàkkamti jikko seytaane la. Maanaam doomu aadama moomu ko wóoroo yàkkamti, ndax nee nañ boo yàkkamtee yàqule. Ba tax na kon daw ndànk dal ndànk da ciy baax, ak juste surtout ci événement yi ñu jëm, ñu def ndànk, xool naka lan faa jëmee, xool ñi nga xamante ñoom ñoo di chauffeur yi, ñu xool naka la noo dawee, da ciy baax. Waaye rëj rëj tel tel rajax rek lay mujjee. Ba tax na kon ñu defaat attention, xoolaat bu baax a baax ni noo doxalee, surtout chauffeur si, nit ñi itam di xool ci loolu sax mënta nekk, parce que Sénégal pays la boo xamante ni dafa nekk peut-être ci en voie de développement, maanaam développé gul à 100%. Mënuñoo tere nit ñi ñu yëg ci yenn oto yi, mais tamit oto boo ca yéeg nga xool le comportement du chauffeur, des fois da ciy baax xam ndax ki responsable lam déet, nangam nangam. Njëkkante bu oto yi, bu ngeen nekkee ci biir oto bi, chauffeur yi di njëkkante, mais il faut ngeen inter wax chauffeur bu nu faat lan la taxawal. Bu fekkee ne ñaari chauffeur dañuy njëkkante, parce que des fois ci ay arrêt la ñuy njëkkante ñaari chauffeur yi, ci diggante ñaari arrêt yi chauffeur si dañ ciy njëkkante, parce que buñ déparé, comme par exemple ñu déparé Thiès, diggante Thiès ak Tivaouane am na ay arrêt yu nekk ci diggante bi, ku fa jiitu yaay gagné, ku fa jiituwul yow sa journée du neex. Loolu moo tax ñuy fanana ni di daw lu ne, mais nanu def ndànk te dal te xam ne wërsëgu jaam allah kulli alin, balaa sa bakkan gi di rot di nga ci jot, balaa sa ruugee rot di nga ci jot. Kon nag il faut faire très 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 attention ci li nga xam ne moom moo di ci tali bi. Amee tono Thiès Info, lu ngeen ci xam ci commentaire yi ñu ngi leen ci teewlu, parce que il est temps que ñu jóg nag jël ci suñu ay matukaay, xool naka la ñuy def ba mbir mi wàññeeku bu baax a baax a baax, wala sax mu jeex ci askanu sunu gaal. Seen mbokk seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.